Ngir nga bëgg a jot suñuy vidéo yomb na, demal YouTube nga abonné ci At-Tarbiya TV, bul fàtte bës cloche de notification bi, mooy tax bépp vidéo buñ fi dugal nga mën koo am. At-Tarbiya TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jaajëfalat yéen ñi nga xamante yéenay suivre seen bi di At-Tarbiya TV. Tey nag At-Tarbiya TV jëlaat beneen jàmbaar fee ca Xelkom Daaru Salaam, mooy Sëriñ Abdoulaye Diouf, bokk ci jëwriñ yi, bokk ci jàmbaar yi, bokk ci kilifa yi. Moom moo nekk nii ci kaw machine bi di ji. Def naa lépp bamtu lay doon. Machine bi mës nañ leen ko fi indil, mooy John Deere, di tracteur bi nga xamante ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko fa indoon pour ñu ciy liggéey ak Serigne Abdoulaye. Mu nekk nii ci kaw ak tracé yu rafet yu ji bi, moom moo nekk nii di ñëw. Kon moom mbokk yi, xam naa ne vidéo bi nag moom duñ ci guddal ndax lépp waxoon nañ ko fi, indi woon nañ fi nji mi lépp ba war leen ko daal di ko expliquer par benn benn. Nga gis machine bi nii du machine bu am doole, waaye nag ngeen xam ne li muy consommé ci gasoil bariwul. Xam naa ne foofu lañ yemee ak yéen ba beneen incha Allah ak yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñoo leen sant di leen gërëm, di leen wax ngeen gën di wéy di abonné, ngeen gën mën di jot bépp vidéo At-Tarbiya TV.